Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñu seetaan ci seen site Actu Thiès, ñu leen di dalalaat tey ci seen émission Ma Santé d'abord, troisième numéro, fas yéene waxtaanee la vaccination, di ci ànd ak monsieur Cheikh Sarr, di le point focal du programme élargi de vaccination et de la supervision des maladies épidémiques. Monsieur Sarr, ñu lay nuyu di la dalal ci sa site Actu Thiès, di la bàyyi nga présenté.
Donc asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Actu Thiès ci émission bi ñuy def nii jëm ci lu jëm ci wàllu ñàkk yi, muy le programme élargi de vaccination ak la surveillance épidémiologique. Donc ma présenté wu, man maay Cheikh Sarr, le point focal du programme élargi de vaccination et de la surveillance épidémiologique de la région médicale de Thiès. Merci Assi.
Merci beaucoup, monsieur Sarr. Tey jii ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy la vaccination, muy ñàkk yi. Ci loolu ñu bëggoon xam lan mooy vaccination.
Donc vaccination, buñ koy tekki ci wolof, mooy ñàkk. Ñàkk nag, buñ ko waxee, du faj, mais day aar, maanaam ci yenn feebar yi nga xamante ne moom la ñuy aar. Ndax boo xoolee dañ ne programme nag, buñ ko waxee, dafa nekk loo xam ne dafa ëmb ay kuréel yu bari yoo xamante ni dafa am vaccination bi, am li naan surveillance. Donc ci vaccination bi, dafa ñun Sénégal dafa am programme bi dafa ciblé ay feebar, maanaam dafa am feebar yoo xam ne moom la ñuy topp di leen di ko ñàkk pour aar ko ci aar ci askan wi, muy 13 jàngoro. Donc loolu ci buñ demee ba ci biir waxtaan bi dinañ wax jàngoro yi nga xamante moom la vaccination bi di aar, maanaam ñàkk yi di aar ci xale yi ak ci askan bi.
D'accord, bu ñu yemee ci say kàddu, wax nga ni 13 jàngoro moom la programme élargi de vaccination ëmb, muy 13. Ñu bëggoon xam particularité vaccin bu nekk wala ñu xam.
Waaw, loolu dinañ ci mën a yaatal, ndax 13 jàngoro yi dafa am nu ñu naan calendrier vaccinal, maanaam benn kii boo xamante ni mooy tëgg nan la ñuy jëlee ñàkk yi. Calendrier bi mooy su xale bi juddoo dana jël ñàkk bi naan hépatite B, mooy hépatite B à la naissance. Kooku su juddoo ci maternité bi rek dañ ko koy defal avant les 24 heures. Bi ci topp mooy polio zéro, boobu itam dañ koy defal ci saa si ba mu juddoo, mais mën na dem ba 14 fan. Bi ci toppaat di li naan bés. Waaw, ci diggante bi. Li ci gën mooy bu juddoo ñu defal ko mook hépatite bi, mais su tardé itam mën na dem ba 14 fan, li ñu naan polio zéro, maanaam première dose bi mu am zéro dose, polio zéro bi. Beneen bi ci topp ñu tuddee ko BCG, mooy ñàkku bi nga xam ne mooy aar ci feebaru sëqat bi nga xam ne sëqat su tar si, mooy tuberculose. Boobu bu juddoo mën na ko jël ba 3 mois, diir boobu yëpp mën na ko fee jël. Donc su ko jëlee dina ko mën a aar ci feebar boobu nga xam ne mooy feebaru sëqat. Bi ci topp mooy li ñu naan pentavalent, donc ñu tuddee ko DTCP, hépatite ak moom la ñuy jël su amee fukki fan ak maanaam weer ak 15 fan.
Penta boobu ñaata?
6 semaines.
Ñaata feebar la wundu?
Penta bi, comme ni ñu ko waxee, juróomi feebar la. Li naan diphtérie, tétanos, coqueluche, infection à hémophilus influenzae type B ak hépatite B. Mooy juróomi feebar yi nga xam ne moom lay aar. Li naan pneumocoque, donc infection la, benn doomu jàngoro boo xamante ne day nekk ci noyyukaayu xale yi, mooy pneumonie, te muy def feebar bi naan tuddee ko pneumonie. Boobu comme dañ koy ñàkk mook penta bi ñooy mooy ànd ak li naan rota 1. Ñooñ ñooy bu ñu amee fukki fa weer ak 15 fan, maanaam 6 semaines.
Rota bi ci lan lay aar xale?
Rota bi mooy li naan dafa am diarrhée à rotavirus, maanaam biir yu daw yoo xamante ni doomu jàngoro bi ab virus la. Virus bi moo tudd rotavirus, moo tuddee ñu tuddee ko rota, di ko woowee rota. Mooy doom mooy ñàkk bi aar ci xeetu biir yu daw yooyu.
Pneumo mooy biy xaar aar xale yi ci pneumonie, mooy xale yi nga xam dañuy sëqat di am jafe-jafe noyyi ci pneumonie, ci xale yi li 0-5 ans yi, maanaam ñi nga xam ne seen at dafay yées 5 at, moins de 5 ans yi. Donc loolu la pneumonie di aar. Mais loolu dafa am ñetti série lañ koy jël, li ñu naan penta 1, penta 2, penta 3, pneumo 1, pneumo 2, pneumo 3 ak rota 1, rota 2. Mais ci biir ñooñu noonu am na beneen ñàkk boo xam dañ koy defaale, muy ñàkku VPI. Moom itam comme ni ñu defee VP1, VPO 1, VPO 2, VPO 3. Loolu ñàkk boobu mu ngi aar li naan poliomyélite, mooy feebaru lafañ bi. Da nga daan gis ay xale jékki-jékki xëy xëy am laago, mënatuñoo dox, seen tànk yi bañ, mu lafañ, ñu jaaree ci nag mu continuer. Donc feebar boobu polio bi moo koy aar. Comme ni ma ko waxee, rota bi mooy aar li naan diarrhée à rotavirus, feebaru biir yu daw yi nga xamante ni dafa daan am ci xale yi, daan leen ci lor lu bari, ak li naan pneumonie nga xamante ne xale yu bari ñàkk woon nañ leen parce que ñàkk boobu moo amutoon. Suñu jógee ci ñetti série yooyu, dafay am beneen ñàkk bi nga xam ne mooy ñëw bu amee 9 weer, muy RR1 ak VAA, mooy ñàkku ngas bi ak ñàkku pëyis bi. Loolu ci 9 weer lañ koy ñàkk xale bi, moom lañ koy defal ci mbagg yi nga xamante ni càmmoñ ak ndeyjoor. Su jógee foofu dina am li naan RR2, loolu rappel bi nga xam ne moom lay jël su amee 15 weer, mooy li ñu tuddee 15 mois. RR2 bi à partir de 15 mois la koy jël. Suñ fa jógee, am na yeneen ñàkk yoo xamante ne mu ngi ci calendrier bi, muy jigéen wérut yi, ndax da leen di ñàkk, ndax ku ci wisutu il faut que ñu aar sa doom ci feebar bi ñu naan tétanos. Kooku loolu lañ tuddee VAT yi, moom la ñuy defal jigéen ñi nga xam ñu ngi wisutu ci bérébu fajukaay yi.
Ñàkk tétanos, ndax jigéen ju wérul rekk ko war a jël?
Déedéet, maanaam programme bi, dañuy wax ci programme bi, te programme bi dafa am ñi mu ciblé. Dafa am cible 0-11 mois, am cible 12-23 mois, am cible femme enceinte, am cible fille âgée de 9 à 14 ans.
Muy Gardasil.
Waaw, parce que loolu cible bu ne ak la muy jël. Bu dee cible femme enceinte yi, ñoom VAT la ñuy jël, tax moo leen di aar ci tétanos, aar leen seen doom bu ñuy judd pour mu bañ a def tétanos. Xam nga di ngeen dégg ñu naan tétanos néonatal bokk na ci feebar yi nga xam ne dañ koy surveiller ci surveillance épidémiologique. Ci feebar tétanos néonatal ci la bokk, mooy xale yi nga xam ne dañuy judd ba 2 fan ñu dellu te gis xamuñu, gisuñu benn jàngoro bu ne ni lii moo waral ñu dellu, wala ñu judd ba 3 fan doon nàmp, mënatu ñoo nàmp. Donc yooyu mooy tétanos néonatal. VAT bi moo leen di aar ci feebar boobu muy tétanos bi. Suñ jëlee si beneen si bi mooy les filles âgées de 9 à 14 ans, ndax OMS dafa joxe benn fourchette bi ni ñii suñ leen ñàkkee, Yàlla mën a def dina leen aar ci feebaru jàngoro bi ñu naan cancer du col de l'utérus. Te vaccin boobu mu ngi tudd HPV, mais ci nom commercial bi Gardasil lañ koy wooyee. HPV nag dafa am ñaari doses yu ñu lay defal, muy HPV 1 ak HPV 2. Boo amee ñaari doses yi nag, ci lañ xam ne yow mi am nga protection pour le cancer col de l'utérus.
D'accord, toujours ci vaccin contre le cancer du col de l'utérus chez les filles. Ñu gis depuis le 31 octobre 2018, Sénégal nekk premier pays de l'Afrique de l'Ouest bu accepté vaccin boobu. Ñu gisoon mu bari polémique lool ci Sénégal, partout dans le monde. Yow, nan ngeen accepté loolu, monsieur, en tant que responsable du programme?
Waaw, loolu moom c'est normal, parce que lu bees lu ne rek dina bëri njàmbat, ndax programme bi moo mel noonu. Bañ fi su ngeen fàttalikoo jamono ñuy vacciner polio, lu ne dégg ngeen ko fi. Li ñuy toqal day tax xale yi dootuñu jur, li ñuy toqal day tax xale yi la ñuy bëgg ñu jaasir, lu ne dañ ko dégg, ndax lu ñàkk bu bees moo mel noonu.
C'est normal ñuy dégg loolu, c'est normal ñuy dégg nit ñi naan ñàkk bi dafa bëri kii, mais loolu lépp ay rumeur la, ay polémique la, ay yoo xamante ni du lu tëggu ci xam-xam. Parce que ñàkk bi, ñàkk loo ci gis dafa nekk loo xamante ni bala mi ñëw ci réew mi am na ñu koy saytu, am na ñoo xam ne seen xel màcc na ci loolu, seen xam-xam màcc na ci loolu, ñoo koy saytu. Même laboratoire bi bu ko defee, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo koy saytu ñu bokkul ci laboratoire bi. Te loolu bu ñu ko saytoo, ñoom danañuy wax ni ah, lii kat gis nañ ni lu baax la ci askan bi, wala su baaxul ñu ah, lii kat danger la boo xamante ne mënuñu ko yóbbu di ko defal ay nit. Donc saytu yooyu yëpp am na fañ ko xool yëpp, gis ni vraiment que nekk na, am na ay ngëneel yu am yu baax trop ci jigéen ñi, ndax gis nañu ndeete gi ni mu bëree ci feebaru cancer du col de l'utérus. Kon tey ñàkk boobu nekk na loo xamante ni lu garanti la, lu wér la, te amul luñ ciy fay, gratuit la. Ndax moo tax réew mi bi mu ko kiiyee dañ ko bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a commencé, parce que si je me rappelle très bien, defoon nañu test yi, amoon district de test yoo xamante ne ci 2014, 2015, 2016 ci lañ ko doon testé. Te pourtant boobu amutoon rumeur yi comme niñ ko nit ñi, mais entre temps xam nga comme réseaux sociaux yi bëri na trop, donc polémique bi bëri na, rumeur yi bëri na ci kii bi, lu ci bëri dox ci diggante bi. Finalement nit ñi xaw a am jiixi jaaxa ci masque ñàkk boobu. Mais li leen mën a garanti mooy ñàkk bi ñàkk bu garanti la, ñàkk bu wér la, ñàkk boo xam ne tam duñ ci fay dara.
D'accord, waaye chaque jour dañuy gis, moo xam ci réseaux sociaux yi wala ci télé bi wala même ci rajo, ñu dégg ni lu ci ëpp ñàkk yi fii ci Afrique lañ koy ñëwee essayé ko balaa ñu koy essayé fenn, te bari na ay jafe-jafe yu muy indil gone yi te njaboot gi tam ak wayjur yi, loolu mu am chaque jour njeexital bu muy def si ñoom.
Waaw, xam nga ñun moom c'est que lii ñuy wax yëpp nekk loo xamante ni ñun lu ñu gis la réalité du terrain joxuñu loolu ci ñoom li ñu wax, ndax comme def nañ koy at, mais boobu ba léegi ñun amaguñu kenn ku ñu yot na doom ne bañ ko ñàkkee ci la am jafe-jafe bi. Te ñi ngi surveiller, xam nga li ñu naan ñi ngi surveiller képp ku ñu defal ñàkk bi, dinañ la surveiller ba xool ndax sa yaram dina génn ay màndarga yoo xam ne bokku ci woon te ñàkk bi teg la ko, ay manifestation adverse post immunisation. Donc est-ce que loolu noonu gisaguñu benn district wala benn nit koo xamante ne dem na ci fañ ko ñàkkee ni sama doom bi dañ ko ñàkk, Yàlla tere mu loru ci, wala bañ ko ñàkkee ba léegi am na feebar bi ci moom te nekku ci woon ci moom? Donc loolu kon gisuñu ko, kon mënuñu wax ni loolu ñuy wax lu dëgg la, parce que loo gis rek dañ ko teg ci xam-xam, dañ ko teg ci loo xam ne lu wóor la, parce que itam réew moo gis am na responsabilité lu du jël loo xamante ne lu bon la ci askanam mu koy def ci askanam. Je pense que loolu nit ñi ñoo koy wax rek, mais ñun nit ñi, fajkat yi am nañu conscience boo xamante ni lépp loo xam ne baaxul seen askan duñ ci nangoo ànd. Suñ ci àndee rek dafa nekk loo xam ne ànd na ànd ak ngëneel. Te wax dëgg Yàlla bañ ko defee ba léegi gisaguñ ci, Yàlla mu ngi ci suturaal, gisaguñ ci benn nit koo xamante ne vraiment que am na ci jafe-jafe trop comme niñ koy waxee ak ni ñuy waxee naan ñàkk bi ku ko jël mën nga cee dee, day tax du ngeen am doom ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp vraiment ay wax la rek, mais teg nekkagul lu ñu teg suñu bët. Te loo gis comme ni nga ko waxee rek, muy ñàkk, muy garab, muy lépp a yem, loo gis am na njeexital ci nit. Garab paracétamol sax boo ko jëloon am na noo xamante ni koo xam ne yow mën nga ko jël rek mu am lu mu génne sa yaram loo xamante ni sa yaram parce que nanguwu ko, li naan réaction allergique yi muy am ak choc anaphylactique yi. Loolu ci garab yëpp la, du ñàkk rek kese. Garab yëpp ci àdduna ñoo mel noonu. Garab boo gis am na njeexital boo xam ne am na ko, ça dépend ci ki koy jël ak ni yaram mu mën ko dékku wala ñàkk ko mën a dékku. Loolu moom lu am la. Donc te lu ñuy prévoir la, moo tax ñi koy def dañuy jël seen matuwaay yëpp, nga xam ne yooyu su dee ñëw dina fekk am nañ jumtukaay yu mun ko taxaw ba nga xamante ne vraiment kooku du ci loru. Donc loolu moom lu am la.
Léegi daan nañu faral di gis Sarr, xale bu ñàkku ba pare jëli ci làggi, lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu bëri na, parce que tey loo gis am na ay conséquences. Peut-être biñ koy ñàkk mën na nekk loo xamante ni du ñàkk bi moo ko làggiloo, mais acte bi biñ def moo tax mu jële ci laago. Moo tax loolu dafa nekk loo xam ne dafay naqaree lijjanti, ndax tey jii laago bi rek doo tëb ni ñàkk bi ñu ko def moo ko ñàkk, maanaam produit bi ci boppam moo tax mu laago. Mais tey geste bi ñu def, est-ce que tey geste boobu laalut benn cër boo xamante ni mu jëlee ci laago? Est-ce que tey ndax ñàkk bi moo waral laago boobu? Donc loolu lépp, parce que ñàkk bu ne dinañ la wax màndarga yi nga xam mën ko cee séentu, maanaam les effets secondaires yi nga xam ne dañ ko ci séentu ni lii mun na koo am su jëlee ñàkk bi, lii mun na ko am. Mais amagul benn ñàkk buñ ni bii su ko nit ki jëlee da ci jëlee laago. Mais technique bi ak loolu mun na tax mu jëlee ci laago, wala mu yoroon feebar bi nga xam ne li naan poliomyélite, ci ñàkk boobu mu jaaree ci mu yeewu jëlee ci laago boobu. Donc loolu lu mën a nekk la, mais day jafe trop nga ne ñàkk bi moo waral diw diw am laago bi.
Mu bari waajur yu bari yoo xam ne bu ñu yóbboo seen doom mu ñàkku ji, lu ci ëpp alxames lay tombé. Bu ñàkkoo ba noppi, daanaka guddi gi xale bi yaram bi dina tàng, dina fanaanee jooy. Moo xam dañ koo ñàkk ci tànk bi wala loxo bi wala dañ koo sax toqalal, waaye guddi googu moom waajuram wala ay waajuram sax duñu nelaw. Ndax loolu dose bi foorul lool ci xale bi? Ndax sax ñu ngi gis, comme ni ma ko waxee sànq ci sa kàddu bu njëkk, nga ni xale bi bu juddoo rek dinañ ko defal BCG, defal ko polio zéro, defal ko tuberculose. Est-ce que ñetti ñaq yooyu ñu boole ci xale bi bariwul ba nga xam ni moom mooy tàngal yaram?
Non, xam nga tey ñàkk moo dafa nekk loo xamante ni processus bi dafa nekk loo xamante ni da ngay dugal ci yaram nit ki benn produit. Loolu nga dugal dafa war a am réaction, parce que yow loolu nga ciy wut, parce que su réagiré moo tax yaram bi di mën a defar ay soldats yoo xam ne bu doomu jàngoro boobu duggee dañ koy xàmmee. Donc réaction boobu yaram bi di def dan mooy tax yaram bu tàng boobu nga wax mu am. Loolu c'est normal, parce que lu ñuy séentu la, bokk na ci effet secondaire yi ngay séentu ni nit ki mën nga koo ñàkk ak ñàkk bu mën di doon, mais dañu la mën na am yaram bu tàng, parce que yaram bi mooy réagir. Réaction boobu mooy wane ni que yaram bi sentir na am na lu ñu ko jox, gan gu dugg ko xam ne bokkul ci moom, dina ko jéem a xeex. Léegi pour mu jeex ko jéem ko xeex, day créer li nga day fabriquer li naan ay soldats yoo xam ne ñooy xeex loolu, ay anticorps. Anticorps yooyu nag mooy tax yaram bi dina réaction boobu muy def mu am yaram bu tàng. Loolu c'est normal mu am ko. Donc loolu du ñàkk yu bëri moo tax yaram bi war a tàng. Mën nga ñàkk benn ñàkk rek yaram bi tàng, parce que bi mu duggee yaram bi commencé naa réagir. Donc réaction boobu moo indi fièvre bi nga wax ni moom moo ci yaram bu tàng boobu muy am. Donc loolu nekk na lu ñuy xaar, parce que ñàkk bu ne am na réaction, effet secondaire booy xaar ci ñàkk bi. Tey boo jëlee BCG, mu ne di nga am fièvre, di nga am benn tuméfaction fi ñu ko ñàkk. Nga jël penta, même chose, fi nga ko jam dina métti, parce que da nga jam. Xam nga mënoo jam ni fi ma jam du métti, mais mën na fa bàyyi métit bi, mais métit bi du lu métit bu yàgg, dans 24 heures mu daal di jeex. Fièvre bi tam c'est la même chose, dans 24 heures fièvre bi daal di jeex. Loolu lañ tuddee les MAPI mineurs. Dafay am ay njeexital yoo xamante ni yuy jaar jaar lay doon quoi. Donc pour wan ni que ne li nga def am na réponse ci organisme, loolu yëg na ni am nga loo dugal, ñoom itam ñu ngi koy jéem a xeex. Donc loolu moom day am ci, mais boole ñàkk yu bëri moo tax xale bi peut-être que ñàkk yu bëri dëgg la dina am métit, ndax ay jam-jam lañ. Par exemple xale bi nga xam ne mi ngi jël penta 3 am, ndax dina jël penta 3, dina jël pneumo, dina jël VPI, muy ñetti jam-jam. Donc ñetti jam-jam du ñàkk mu wéru métit.
Est-ce Mënuñu ko woon a benn benn nga xam ne xale bi métit bi dina wàññeeku ci moom.
Non. Waaw, benn bennal bi mënoon nañ ko def, mais day gën a yokk kii quoi, parce que loo gis tam dafa am temps boo xam ne soo ko ci defee ci la gën a am njëriñ ci njeexital bu baax ci xale bi, parce que xale bi da nga bëgg mu am protection ci feebar yi nga xam ne moom nga lim. Xam nga bi ngay jël Penta 3, ñaata feebar moo fa ne? Juróomi feebar. Nga dolli ci pneu muy juróom benn feebar, ah, nga dolli ci kii VPI bi. Donc kon gis nga ni juróom benn feebar yooyu ci benn coup def nga ko pour mu protéger wu ci loolu. Est-ce que tey métit boobu noonu boo ko doon choisir entre métit boobu ak juróom benn feebar yi, ban nga ciy jël? Doo jël, est-ce que doo jël métit bi? Ah, donc noonu la mel, parce que benn moment da nga ne xale bi d'accord dina yëg métit, mais yow li sa objectif bi nga ci am mooy naa ko aar. Aar bi moo ëpp solo métit bi. Gaa dina am métit, mais suñ ko ñàkkee métit boobu mën nañ ko jox garab boo xam ne dina seddal métit bi, ndax am na pare mën nga ko jox, parce que comme jël na ñàkk yu bari, nga jox ko loo xam ne dina seddal métit. Bu ko defee moo gën am njeexital bu baax ci xale bi, moo gën nga yërëm ko ba nga xamante ne li nga ko war a def defoo ko ci li nga xam ne noonu lañ ko tëggee, noonu lañ ko santaane, li nga xamante ne noonu la science yi wax ni moom mooy njëriñ bu am solo trop ci xale bi. Boo ko defut tam dina xaw a doy sooxe ci wàllu couverture am, protection am.
Ok, d'accord, monsieur Sarr, ñu gis ni ñàkku neuvième mois bi sànq wax nga ba rappel RR2, rougeole ak rubéole au 15e mois, mais dañu gis ni ñàkku neuvième mois bi, parents yu bari pour ñoom bu seen doom ñàkkoo ba 9 mois rek foofu la ñàkkee yam.
Waaw, li nga wax loolu, xam nga kon da ngay indi problème de communication, parce que dafa laaj tey jii bala ñuy defal yaay yi su ñu ñëwee séance de vaccination, dafa am solo trop ñu waxtaan ak ñoom njëriñ li nga xamante ne moom la vaccination bi am, parce que nit ki lu muy topp rek da cay gis njëriñ. Du ni yàgg nañ fi ñëw, xam nañ nu mu demee, jaratu ñuy wax déedéet, parce que toujours war nañuy ñaax yaay yi ci importance ñu respecter calendrier vaccinal bi, parce que respecter calendrier vaccinal bi mooy tax ñu mën a ne ah, xale yi kat dinañ am protection bu baax, xale yi aar nañ leen ci aar bu gën bu mucc ayib par rapport ak feebar yi nga xam ne moom la ñuy ciblé. Loolu parce que boo xoolee li nga wax dëgg la, ndax diir bi dafa yàgg. Boo xoolee 6 weer la, parce que 9 mois plus 6 moo lay jox 15 mois. Donc 6 weer ci yenn yaay yu xaw a, nañ ma jégal ci kàddu gi, dañuy fàtte yaakaar ni jeex na, te alors que des na 15 weer. Donc loolu lu am solo la ñu koy fàttali yaay yi, te loolu itam dafay am solo trop. Te itam liñ naan di ko topp ci sunu gox yi, surtout sunu acteur communautaire relais yeeg bàjjan yeeg yooyu, day am solo trop bu ñu toogee visite yi ñuy def ci biir kër yi di nemmikuwaale: ah, yow mi sa doom bi ñaata at la am, ñaata weer la am? Mun la am na 15 weer, nga ne ndax jël na ñàkk 15 weer, fàttaliku ko. Mën na ko fàtte sax, mais mu fàttali ko bu ko ah wax nga dëgg de, mat na kon de, bu subaa ma yóbbu ko wala dinaa ko def nii nangam. Loolu c'est que manière la boo xamante ne dinañ mën di fàttali yaay yi. Donc moo nekk loo xam ne communication bi moo ci am solo.
Est-ce que personnel soignant bi am nañu part de responsabilité?
Part de responsabilité day xaw a compliqué, parce que xam nga tey jii mën nga wax yaay ji, wax nga de, mais yaay ji ñëwul wala fàtte na ko wala yitte jamono jàpp na ko ba fàtte ne doom war na jël 15 mois, pourtant moom def na li mu war a def. Benn part tam mën na ko bañ a wax yaay ji, yaay ji xamul. Donc c'est un peu kii boo xam ne vraiment que mu ngi ci ñaar yëpp, ndax moo tax ñu ne day am solo trop ñuy def waxtaan yooyu avant ñuy commencer séance de vaccination, maanaam li naan causerie boo xamante ne di nga wax importance vaccination, di nga wax importance calendrier vaccinal bi, di nga xam wax importance respect des rendez-vous vaccinal,
Ok.
waaw.
Ma ñu gis ne le programme élargi de vaccination Bàyyiwuñ fenn, muy zone urbaine bi, semi urbaine ak même la campagne. Te bari na ci dëkk yoo xam ne jàpp nañ ni, comme ni nga ko waxee sànq ci sunu ndoorte kàddu, bari na waajur yoo xam ne jàpp nañ ni vaccination bi amul njariñ, ñenn ñi jàpp nañ ni am na njariñ. Nan ngeen di def ba sensibiliser ñi nga xam ne ñoom d'accorduñ ci vaccination bi?
Waaw, toujours ñu ngi continuer di sensibiliser, parce que tam loo wax wax wax, am na ñoo xam ne tam duñ ko gëm. Mais du tee, du tax nga tàyyi, du tax nga bàyyi, ndax da ngay continuer di sensibiliser, ndax bisa ngi ñëw peut-être que dinañ gis njëriñ li, ñoom ñu retourner. Mais duñ ni wax nañ ba sonn, nit ñi xam nañu, bàyyi ñu daal nag léegi ku ci vacciné baax na, déedéet, parce que dafay am solo trop. Xale yépp ñoo toll égal dignité. Donc ñun suñu wareef en tant que waajur, en tant que parent, mooy ñu protéger leen. Te protéger leen mooy que ne ñu ñàkk leen, aar leen ci feebar yi nga xamante ni mën na leen a indil ay loraange ëllëg. Tey imaginel tey sa doom boo xamante ñu ne la soo ko ñàkkoon poliomyélite du am feebaru poliomyélite, defoo ko ba xale bi lafañ. Est-ce que yow tey soo tëddee di nga nelaw carrément? Ñun ñu xamal la lii ko dal sa càggante moo ko joxe, est-ce que di nga mën a nelaw carrément? Parce que di nga xam ne ah, comme lii am na loo xam ne Yàlla def na ko, mu ngi fi, suñ ko jëlee dinañ aaru ci lii. Soo ko defut ba loolu dal ko, kon di nga ci am gàcce. Donc muy nekk loo xamante ni vraiment que lu ñu war a parents yi war a bàyyi xel la. Te xale yi tey ñooy doon magi ëllëg, te magi ëllëg dañu war a wér. Xale yi bu ñu wérut duñu doon ay mag yu wér. Ndax tey jii gis nga dëkk bi, feebar yi ni mu fi bëree, hépatite ni mu fi bëree, cancer ni mu fi bëree, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag war nañ leen mun a aar ci feebar yooyu. Comme am na jumtukaay yoo xamante ni suñ ko jëlee mën na leen aar ci loolu, vraiment dañ leen war a ñàkk, aar leen ci feebar yooyu nga xamante ni feebar yu doy waar la, yu mën a indi ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramu askan bi.
D'accord. Ñu bëggoon xam ba xam ndax rappel bi sànq yaa ngi ni ma rougeole ak rubéole, ndax yeneen maladie am na rappel?
Waaw, pour l'instant nii comme calendrier programme la, donc programme bi dafa am lu mu tënk, tëral ko ni lii ci la ñuy tënku. Mais fi ñu toll nii programme vraiment RR bi rek lañ am deuxième dose de rappel ci programme bi. Donc ñàkkul ay bis ci kanam ay wala ci ay at ci kanam non am yeneen xeeti ñàkk yoo xam ne dinañ ci am ay rappel ak yooyu, wala yeneen ñàkk yu bees yu duggaat. Mais pour l'instant ni moom RR bi donc moo nekk boo xamante dinañ ci jël deuxième dose RR quoi.
Tey jii dans la région de Thiès, ndax mënoon na donner statistique yi nga xam ne le nombre d'enfants vaccinés?
Xam nga le nombre d'enfants vaccinés day xaw a compliqué pour ñu jox la ko, parce que vaccination par antigène la. Xam nga dañ ne hépatite à la naissance, kooku am na loo xam ne couverture yooyu jël, am BCG couverture bu muy am. Maanaam tey lu ñu la mën a wax mooy tey ji boo jëlee région de Thiès, ci ñàkk yi ñàkk yépp boo xoolee, xam nga dañu am lu ñu naan objectif de couverture vaccinale boo xamante ñun ci la ñuy wéeru. Maanaam Sénégal da ne 100 xale yoo jël, 90 yi war nañ leen a ñàkk. Mais ñun fii ci région de Thiès, ci antigènes yi yépp am nañ ci lu ëpp 90, maanaam de couverture plus de 90 % de couverture. Xanaa benn antigène lañ muy RR2 bi, comme bi nga wax bu 15 mois bi, boobu ñu ngi ci 87 % de couverture ci 2020 bi. Donc boo xoolee kon 87 lañ ci am ci téeméer bu ne, maanaam 100 xale yoo jël, 87 yi ñàkk nañu ci RR2 bi. Mais yeneen antigènes yëpp, téeméer boo jël am nañ ci lépp 90 yu ñàkk. Donc am na yoo xam ne sax dépassé nañu téeméer boo jël, ñi ngi am ay cent et quelques pour cent yoo xamante ne de couverture, maanaam ñàkk nañu liñ ci doon xaar ci xale ci région de Thiès.
D'accord, monsieur Sarr. Waaye nag mënuñoo wax ba dem te waxuñu ci coronavirus bi, ndax ñàkk mi ngi am.
Waaw, ñàkk mi ngi en cours. Kooku moom dina jafe trop ma parce que gars yi ñu ngi ciy gëstu. Xanaa bis bu yembee rek dinañ ci xam dara, mais pour l'instant mi gëstukat yaa ngi gëstu daal. Waaw, ñu ngi ciy gëstu. Yàlla mën a dogal nag du yàggati ñu gis ci bunt.
Comme ñi ngi gëstu, Yàlla nañu Yàlla def ñu gis ci bunt boo xam ne dina mën a aar ñëpp, aar askan bi yëpp ci jàngoroy coronavirus bi.
Ñaq yi dañuy fay wala duñu fay?
Ah, programme bi da ñàkk yi muy joxe amul buñ ciy fay.
C'est gratuit.
Tout est gratuit, ñàkk yëpp, muy HPV bi, muy yeneen ñàkk yëpp, amul buñ ciy fay. Ñàkk yëpp vraiment c'est gratuit.
Vitamine A bi, c'est gratuit.
Vitamine A bi tam c'est gratuit, ndax dafa am solo trop. Jox paquet de service la. Xale bi su ñàkkusee fekk mu am lu toll ak 6 weer, war nañ mën a profiter ci moment boobu supplémenter ko en vitamine A, parce que bokk na ci li nga xam ne day yokk immunité am, bokk na ci li nga xam ne day yokk protection am, day bokk na ci li nga xam ne day taxaw màggaayam ak li nga naan xelam. Donc kon vitamine A nekk na lu am solo. Boo gisee sax léegi société yu bari seeni produit dañ leen di demander ñu dolli ci vitamine A ci seen yi ñuy defar, moo xam diw la, moo xam yenn mburu yeeg yooyu yëpp, da nga gis ñu naan enrichi en vitamine A. Donc kon vitamine A xam nañ ni am na solo trop ci màggu xale bi, ba tax na dañuy ñaax jigéen ñi, du xale bi dafa jeexal ñàkk rek dootul demati ci hôpital ba, dafa war a dem di jël vitamine A tous les 6 mois, mu dem ñu koy renforcer, di ko supplémenter en vitamine A, ensuite di ko déparasiter, ndax yooyu yëpp tous les 6 mois xale bi war na ko def.
Ba ban âge?
Ba muy am 5 ans. Waaw.
Merci beaucoup, monsieur Sarr. Ñu lay bàyyi la rek ak sa Sud Actu Thiès, wax sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj bugg ma sañoon nag suñu mbokku jigéen ñi ñu taxaw, ndax ñoom ñëpp kenn ku ne xam na luy cancer du col de l'utérus, te kenn ku ne même boo ko gisut fi nga dëkk, dégg nga ne am na ku ko fa amee wala kum fa lor, ku ci ñàkk bakkanam. Je pense que depuis boo xoolee 2 at a ngi nii ba ñu dugalee ñàkk bi ci ñàkk yi ba léegi ba, mais niñ ko war a jëfandikoo des na ba tey, ndax boo xoolee presque 60 % des filles de 9 ans moom lañ ñàkk, maanaam 100 boo jël 60 ñoo ci ñàkk. Loolu néew na trop ci feebar bu toll ni cancer du col de l'utérus. Mu waroon nekk ñàkk boo xamante ni du woon doy ci, du woon doy, maanaam nit ñi dañ ko doon waroon di jëkkante, ndax nekk na loo xamante ne ñàkk bi nga xamante ne cher na trop. Boo demoon pharmacie laaj prix bi, di nga xam ne dina tourner ay 98 000, 100 000 à peu près. Benn dose bi nga war ci jël ñaari dose. Tey boo ko doon jënd, ndax di nga ko jënd? Jafe na. Donc li naan nit ñi bu for yombee sëgg day jafe, mais war nañu xalaat ni xale yu jigéen ñi jamono yi jànguñu, ñu ngi ci kër yi. Nañuy fexe képp ku am yaay joo xam ne am nga xale bu am 9 weer, 9 at, su ma jégalu ci 9 at, même bu fekkee ni kër docteur bi ñëwuñu foofu ñàkk si, nga yóbbu ko fa ñuy ñàkkee. Soo demee sama doom bi dama bëgg mu ñàkk ñàkk bi nga xam ne mooy aar ci cancer col de l'utérus, bu cancer butitu njurukaay bi, boo fa demee dinañ la ko ñàkkal gratuitement, joxal la ko fiche, yow nga toppal ko sa bopp. Ndax xale yi ñu ngi ci kër yi, dañ leen doon ciblé ci école yi, mais ba mbas mi ñëwee ba léegi école yi kenn jàngatul, jafe na trop pour ñu jot ci ñoom. Kon yaay yi ñu ngi leen di ñaax nañu jël xale yu jigéen ñi ñi nga xam ne am nañ 9 at, yóbbu leen ci bërëbu fajukaay yi, ñu mën leen a ñàkkal seeni doom. Ñàkk bi garanti na, wóor na te amul dara luñ ciy fay. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci émission bi. Vraiment que nekk na loo xam ne émission bu am solo la, boo xamante ne jubluwuñ ci lu dul yeete, jubluwuñ ci lu dul suñu askan am wér-gu-yaram bu mucc ayib. Ci loolu maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa région de Louga, di sant monsieur chef de région, monsieur chef DIS, monsieur Thiam ak toute l'équipe de la région, di sant tous les districts, donc prestataires ak personnel de santé yi nekk ci réew mi yëpp ak ci àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax.
Merci encore une fois, monsieur Sarr.
Ñu amoon mbégte ànd ak yéen ci seen saxo faale ci seen site Actu Thiès, ci seen émission bii di Ma Santé d'abord. Jaa ngeen jëf ci beneen numéro ak beneen invité. Merci beaucoup.